Di rafetlu ñëw bi aussi, parce que ku déplacé wu ñëw ba ci yow, am na fu mu la teg, donc amaloo ko fayee. Maa ngi leen di wax bisimila seen kër, ndax man seen yaay laa, te xam naa ne seen yaay laa, te nangul naa leen ko aussi. Di leen wax bisimila, di leen déglu ci li leen tax a jóg, ndax gan moom bu ñëwee da nga koy déglu ba xam lu ko tax a jóg. Donc bisimila.
Merci en tout cas. Alors déjà benn question rek laata ñuy démarrer: lan moo tax ñu gëj la gis ci plateau yi? Parce que def nañ lu nekk déjà pour amoon la. Déjà c'est un plaisir, ah, ñun ñu am la ci seen jotaay. Amaana yàgg nañ ko wut.
Dëgg la. Donc man bala maa tontu ci boobu question, damay gërëm ki nga xam ne mooy sama mentor, son excellence le président Abdoulaye Wade. Di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di ko ñaanal mu fekkee lépp, Yàlla wàccee ci moom barke bu ëpp bi mu wàccee ci moom. Gëj a gise gi moom ak gëj a wax gi lépp, am réew boo ci nekkee da nga naan tekk. Boo nee tekk, bu yàggee tekk wan la yoon. Te foog naa tekkaaral gi ma tekkaaral, dinañ ci dikk ci le 8 mars. Les fruits, récolté naa fruits yi taxoon loolu am. Waaye mënoo nekk ci espace politique ne doo wax ci télé, doo wax ci rajo, parce que sun président dafay wax ne politicien tous les jours dañ ko war di tudd. Bu dee lu baax, bu dee safaan ba, dañ ko war di tudd. Waaye politicien bu kenn tuddatul, nee na booy boo gaare te xam ne yow jeexal nga. Xaj na bu ñëwee ba ca biir waraloon tekk geeg fruit di ngeen ci xam dara.
Loolu am na. Alors ñu gis, ñu ngi koy wax léegi, 8 mars nga def mobilisation bu rëy rëy rëy. Lan lañ mën a jàngat ci 8 mars boobu ak mobilisation beeg yooyu? Xam naa image yi sax ñu ngi daw nii déjà.
Donc mobilisation bi, bala ma ciy wax, dañ do woote woon pour sargal la femme dans le monde, parce que ay jàmbaar lañu woon, ñu daan leen noot. Donc le 8 mars ci lañ jot seen bopp. Donc képp kuy jigéen foo mënti ne, war nga tout le mois de mars nga feete ko. Mais man bala maa wax ci benn femme, damay njëkk ci ki nga xam ne c'est madame Viviane Wade, parce que elle est la première dame bi nga xam ne moo accompagné jëkkëram ci coono pendant 26 ans d'opposition. Mosul wonk, mosul binni. Toujours dañuy dégg naan Viviane jër na pañe ba def ca lekk ga di wër Ablaye Wade ci prison yi. Donc loolu bravoure am la. Ànd naa ak jëkkëram ci opposition, ànd naa ak jëkkëram ci pouvoir, àndaat naa jëkkëram ci opposition, te kenn xamalu ko dara. Donc dañ koy rendre un hommage mérité au nom de toutes les femmes libérales, parce que nag moom moo ñu war yoon. Su ma paree ci moom, am na ci ay jigéen ñoo xam ne ndeysaan dañoo àndoon ak Ablaye Wade di xeex, di xeex ba porter le flambeau ba yóbbu ko au palais, te malheureusement fekkewuñu. Kon ñooñu di leen di rendre un hommage, di leen ñaanal Yàlla fa ñu nekk na leen gënal fi ñu jóge. Su loolu paree, je crois que ama Ablaye, journée du 8 mars, soo gisee tekk gi ma tekkaarelu noonu, ku ne xam ne ne opposition dafa metti, surtout opposition boo xam ne dangaa tàggu gor soo xam ne sii soo ko xoolee rek boo lambee sa bopp daj. Opposition metti na, préparation metti na, organisation metti na. Donc il fallait que lii, depuis 2019 laa ko doon préparé maag les femmes libérales.
Ah bon, 2019 ba tey?
Depuis 2019, parce que dama waxoon département bu ne chaque femme bu weer dee nag, chaque fin du mois pour 5 mois nañ cotiser, kenn ku nekk 20 000, muy 100 000, comme ça ñu dajale def une animation, puisque suñu jàmbaar yi nekkatul au pouvoir. Yàlla dogal nag bi ñu dajalee, mu tombé Covid bi, biñ ñu naxee, ndax Cour des comptes wane na ko ne dara amu fi.
Ci sàcc.
Waaw, ñu tasee Covid bi 2019, 2020 ba 2021. Ah, gor soo nekk nag, soo yoree sax alalu nawle, war ngaa got kot koti nag nga génne ko. Ma génne xaalis bi, woo leen ba ñu ñëw, ne leen dem leen ngeen waaje ko, man je prendrai en charge l'organisation, la restauration ak lépp loo xam ne mooy déplacement nit ñi pour ñu organiser une bonne journée de mars boo xam ne kenn du ko fàtte ci àddina. Yaakaar naa ne atteindre nañ suñu objectif, ndax dañ ne nag fas wu yeex yóbbu sën yóbbu dara moo gën bu gaaw te du yóbbu dara, te jógee ca làmb jay bàkku moo gën jëm cay bàkku. Looloo taxoon ma ne tekk di waxtaan ak samay jigéen, tubaar fakal la ñu ànd ba Yàlla jox ñu ndam. Comme ni nga ko waxee, la mobilisation qui s'était passée à la permanence depuis 2012 mos faa am. Depuis 2012 mos faa am. Te li tax sax nag mu ni ma ko bëggee woon amewu ni, dafa tombeek bis bu màgg, muy bisu Daaru Musti. Te ñun ay murit lañu, te murit dafa gëm. Xam naa lu ëpp dañoo dem ci màggalu Daaru Musti gi.
Kon bu dul woon màggal gi dina ëpp.
Day ëpp loolu. Te it boo ko seetloo ci mobilisation bi, wow ma fa benn góor, ay benn góor, ay benn benn góor rek ñoo fa ne. Waaye dama ne benn góor bu mu fi ñëw duñu sonal ñu naan mbaxana yi wala beere yi, na ngeen toog ca seen kër te ba jigéen ñi ñëw. Waaye bu fekkoon dañoo def une forte mobilisation boo xam ne ñëpp lay dugal, góor, jeune, jigéen, kon duñ fa xaj.
Kon VDN bi moom dañ koy baare rek.
D'accord. Alors démonstration de force en quelque sorte tamit mën nañ ko tuddee ci ñi nga dajale woon foofu ca permanence ba. Ça veut dire quoi? Peut-être amaana bàyyi musoo bàyyi politique, yaa ngi ci ba tey. Mais dafay wane ne que da ngay dëggalaat sa bopp pour élection yi ñuy jëm.
Xam nga maa fi Aïcha, nous sommes dans une année d'élection. Sunu leader nekku fi, Karim Meïssa Wade, yàlla na ko Yàlla indi ci jàmm. Papaam aussi léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg mu dem. Te ñu bëri dañuy wax ne PDS existé tul. Il y a beaucoup de presse qui disent que PDS nag dee na.
Que le PDS est mort.
Est mort.
Politiquement.
Politiquement. Léegi daal dugal ci pax mi rek moo ci des. Sam papa nag nee na waxu ren, dëwën nga koy tontu. Foog naa ne làmb ji fi amoon daaw, verdict bi feeñ na le 8 mars. Année élection la ñu ne, kenn ku nekk di wax sa candidat, te ñun suñu candidat nag neex a jaay ci candidat yépp, ndax yaru na, tey na, liggéeykat la, te kenn dégg ko ci dara. Kon kooku yomb naa jaay, jong ma ju rafet la joo xam ne yomb naa jaay. Donc il fallait que femmes yi jóg en masse pour wane nag ne kii nag moom Karim Wade mooy sunu candidat. Amuñu plan A, amuñu B, amuñu C, amuñu Y. L'unique candidat du Parti démocratique sénégalais en 2024, c'est Karim Meïssa Wade.
Mais honorable, wax jooju dañ ko quand même yàgg dégg. Notre plan A, B, C ba Z, Karim Meïssa Wade la. Et pourtant ci élection yi ñuy dem yëpp, les gens attendent di xaar Karim Wade, duñ ko gis. Qu'est-ce qu'on peut attendre? Lan lañ mën a xaar ci 2024 bi? Est-ce qu'on peut s'attendre tey jii ne que Karim Wade dina ñëw?
Xam nga Wolof Njaay dafa ne diggante xàcc ak dóor, yiwu Yàlla xaj na fa. Fii ngeen toog tey, indiwu leen fi seen bopp. Dafa bokk ci seen destin, bokk ci sama bos. Destin Karim Wade, bu fekkee dafa war a doon président, kenn mënu koo tee doon président. Ku ne xam na ne Karim Wade fa mu nekk sagom bàyyiwu ko fa, tekki ko teg li mu leble Yàlla nga koy fay. Fekk doomi jaambur ju deful waxul nga taqal ko ba mu ne ripp, taqal ko, tëj ko, condamné ko, exilé ko, foog ne di nga am ci jàmm. Gis nga Yàlla tey jii du xaar weeru dee, du xaar yombal xiyam de naan di war a def ne li naa. Non, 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 da ngay def ba le 15, le 16 mu sol pantalon jiinam di fayu. Ñëpp xam ne lii war a def moo waral lii pour kenn ku nekk éviter. Waaye ku ne xam na ne Karim Wade lu mu am Sénégal ak ko gënal. Bàyyi mu ngi ni président la bu fi jóge, su ko neexoon toog France, am na fa kër Versailles, waaye mu ngi nii Sénégal la bëgg, mu ngi nii di la dégg, Sénégal la bëgg. Donc yàgg nañ ko wax. Bii nag moom dañoo décider, incha Allah.
Mais lan moo changé entre temps, entre bi ngeen koy wax ak ren ji?
La yaakaar nañ amoon di ko wax. Mais yaakaar gi nag daa gën a yokku. Yaakaar ji daa gën a yokku.
Ci yaakaar rek ngeen ko teg?
Ah, ku yaakaaru Yàlla koy yaakaar.
Lu tax ma ne ndax ci yaakaar rek ngeen ko teg? Parce que dégg nañ ay kàddu yu fi jot a jib fan yi, ne que dafa am peut-être benn deal entre le PDS ak kii di président de la République.
Xam nga dealer moo xam kuy deal ak xam nu deal demee. Ki ne dañoo deal, moom daa deal ba tas réew mi.
Mimi Touré.
Maa la ko wax.
Ah bon?
Waaw, ah moom bi ñu jàpp Karim, elle était moo nekkoon premier ministre non bu Macky Sall. Gis naa ko barki démb ci benn vidéo mu ne elle a assumé que moom la, waaye mënu ko def sans le président. Mais lu nit di doyee jigéen jabar ju baax, su bëggee dugg ci tooxi doon nga ne ko non, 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 mais doo ko ci pousse. Karim Wade n'a pas été épinglé de ses fonctions ministérielles. 100 francs du Cour des comptes, du AFNAC ku ko gis ci Karim Wade. Yaakaar naa daal sa mbubb mi ngay sol rafet nag, kaay ma tëj li ci kaso bi nga wax ma foo ko jële. Ku ma sa gis loolu, ku ma sa dégg loolu ci mi réew, masul am. Président bu ne am na fi moom bi mu ñëwee, xam nga Boun Abdallah Dionne dafa ñëw, ma ni ko dañoo fal Abdoul Mbaye premier ministre, juddoo Point E, màgge Almadi, yaroo France, kooku mënul xam la souffrance des Sénégalais, la souffrance des Sénégalais. Moom mii mi dikk ñu fal ko, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, jigéen la, xam na nan la jigéen di dundee ci kër ak njabootam. Muy accélérer la cadence rek vers les prisons, tëj Karim, tëj Aïda Ndiongue, tëj Demba, tëj Paate, tëj rek di dalax di ko. Booba neex na. Ñu ne déete waaye yow nga ñëw nag Boun Abdallah l'élu, am nañ yaakaar ci yow. Ça n'a pas changé, politique moo mel noonu. Waaye comme muy man di yow di moom di keneen, kenn ku nekk li nga ji moom ngay góob. Elle ne récolte que ce qu'elle a semé. Ñun duñu ay dealer. Xëy na moom moo xam deal, moom mi deal ba tas réew mi, moom moo xam deal. Ñun xamuñu dealer. Ablaye Wade du deal, jomb na ko lu muy deal. Ablaye Wade gëm na Yàlla, gëm na yonent bi. Ñun gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi. Su Yàlla ne Karim la, kenn amul garabam.
Mais est-ce que amul fu mu ko teg su demee? Parce que quand on parle de Mimi Touré, xam nañ lan la représenté tey jii ci dëkk bi. Su demee moom ba yëkkati kàddu yooyu di ko wax, est-ce que du dafa am fu mu ko teg fu leer moo tax mu koy wax?
Ma ne ba muy jiiñ Karim Wade naan sàcc na fi 104 000 milliards, est-ce que amoon na fu leer fu mu ko teg? Bu amoon lu leer fu mu ko teg, commission rogatoire dem fu ne Singapour, fu ne ñu yër fa, fu ne yëngat, fu ne gisuñu tous. Est-ce que boobu la mu koy wax, ba mu koy wax ci lu leer la ko teg? Waxam ba xam comme pirim mango rek, Prix bi ñaata la? 100 francs. Mën ngaa dem ba muy 200 comme mën ngaa dem ba muy 50 francs. Loolu rek la. Ba muy wax la dog fu mu ko teg, amul preuve. Suñu amul preuve, génne ko, Sénégalais yi gis ko. Teg ko fenn, ci bakkanam la ko tegoon. Booba nag yëfee neexoon na. Léegi nag àddina wël bës, tey yow ëllëg sa morom. Naar baa ko waxoon, àddina wël bës, wël bës, àddina wël bës, àddina day wëlbatiku, tey yow ëllëg sa morom. Su nekkoon président Assemblée nationale, du ŋaañ, du wax, du ŋaañ.
Pour yow wax ji yëpp li mu nekkul président.
Ah, loolu la di. Ah, loolu la bëggoon, loolu lañ ko diggoon ca saal ba. Léegi ne du président, du candidat, du doon candidat. Ba mu ci nekkee mu neex loolu, muy soos di capp di soos da kenn da koo dégg mu wax dara. Ku sa gémmiñ di nàcc doo wax jàmm. Mais nañ ko waxante ci seen biir ñoom, ñoom ñi ko defoon daaw fekke déwén, nañ ko waxante te ñun ñu yàbbi ñu nan ñu yàbbi ne tàngal bu wadd suñ yoon nekku ci. Bu Yàlla ne Karim la, kenn amul garabam ci kattanu Yàlla ak màgg yonent bi tedd bi. Bu gënee ci moom, gën ci ñun, gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def te mu jig baayam te mu fekk ko ñun ñëpp. Kenn mënu ci tous, chacun a son destin. Moom xalaatuloon ni li dina ko doon, daa xalaatoon ni da doon premier ministre, mos koo sóor, mais destin la. Karim it liy destin da ciy jot. Waaye sant nañ Yàlla de. Xale bi tontuwul, waxul ba yàqu de. Demul Abidjan, jaariwul Gabon, balang fa. Nit ku baax te kenn gënu koo dégg wolof, kenn gënu ko mën a tontu, waaye kenn ma sëdi Karim Wade wax lu impoli mosul am. Ah oui, bàyyi ma ko jàngal nag. Ñun ñi ñoo sikk, waaye moom zéro faute.
D'accord. Alors ki wax loolu bu di Mimi Touré dans l'opposition, yéen ngeen nekk dans l'opposition, peut-être ngeen am yenn combat yoo xamante ne di ngeen ko bokk, kon xel xalaatul ngeen mën a dajaloo un jour autour d'un même combat?
Man Personnellement, je suis contre Mimi Touré. Pourquoi? Parce que Mimi Touré, ñun coono bi ñu daj, bu dimanche ñu fanaani buntu prison, bu altine ñu jël 20 nit ne wuj, buñ demee ci tribunal ba boo ne axat ñu ne bu ñaaree nga génn ci bitti, mag mu yor kursam di werd, ñu ne la boo werdatee ñu génn la. Ku ñu ko teg? Qui a accusé Karim Wade pour l'amener en prison? Waaw, mais damay dégg sax waa PDS di wax, ay nit xaw ma PDS dañ di wax ci réseaux sociaux yi naan waruñu woon a wax loolu. Lu tax duñ ko wax? Mimi nu rey ñun, ñun son coono àddina Mimi Touré ñu ko teg, parce que bu waxuloon lu jàpp Karim Wade, kon man du ma dem prison, sama morom du dem prison. Nit ñi jóge réew ak réew di ñëw di seeti Karim Wade. Yow naka la la nit mën a defal loolu nga wëlbati ko di ko jàpp?
Mais est-ce Mais honorable.
ba pare ñun duñ ko ci nag di ko lekkaat. La ñu defoon Mbaye Ndiaye def ko Cissé Lo, mënuñ ko nangul Mimi Touré.
Mais honorable, est-ce que personne Mimi Touré la ñuy xool wala lu mu incarné woon? Parce que bi muy def loolu aussi.
Parce que dafa amoon doole.
Ministre la woon.
Waaw, non, dafa amoon doole rek.
Ci gouvernement, ci
booba xelum ndamrut la yor, dafa amoon doole. Dagg boppam ne nañ ko defal bopp wurus faf mu doxe fa dem. Daa amoon doole rek, waaye boo amee doole da ngay yërëm. Yéen, seul le pouvoir de Dieu est éternel.
Mais kon lan la ñu war a wax président de la République?
Kan ci?
Par rapport ak li jot a xew ak Karim ak yooyu.
Ban président? Macky Sall. Ah, Macky à ses risques de péril, moo xam réew maa ngo suñu yoon newu ci ñoom mu nee na ñoo àndoon njax ñooy xuloo, nun dañuy seetaan, c'est tout. Ñoom ñoo xam, c'est eux dans eux.
D'accord, kon Karim mu ngi ñëw nekk candidat.
Incha Allah.
Incha Allah 2024. Ça veut dire que da ngeen dàkk carrément candidature kii di président de la République su naroon am.
Kan ci?
Macky Sall bu Macky.
J'ai pas compris.
Ma ne est-ce que ça veut dire que tey, parce que Karim su ñëwee c'est pour 2024.
Waaw.
Da ngeen di dàkk carrément candidature Macky Sall su bëggoon présenter wu pour troisième mandat?
Xam nga Macky moom xam na ne troisième mandat waru ko am. Mu ngi toll nag ne doole moo mën dëgg, waaye sun yoon nekku ci. Xam nga ñun sunu yoon lu ñu ne. Sunu candidat dikk, nu ànd ak moom campagne, dóor mu daanu, remplacer ku fi manti ne rek ñu remplacer ko mu dem.
Kon xeex troisième mandat du leen ci fekk?
Lu tax duñ ko xeex? Lu passé xanaa déggoo li ma la wax. Moom xam na ne waru koo am. Moom xam na loolu. Waaye nag doole mën dëgg. Waaye nun am nañ sunu candidat te danañ ko jàppale. Te man ragal naa ne sax président Macky Sall xelam nekkul ci troisième candidat, que troisième mandat, je pense. Bokk ma ci ñoom, xaw ma lu ñuy doxal seen biir, ni cuisine interne ni externe. Man daal li ma xam, PDS laa xam, Karim Wade laa xam, Abdoulaye Wade laa xam, ak la ñu nar ak fa ñu jëm. Sénégal jëm kanam.
Lan lañ mën a xaar? Peut-être am na ñu koy wax, ñenn ñi jàpp ne que c'est utopique, dafay def sax reetaan, xalaat ni que peut-être Karim Wade la kii di président de la République, parce que soo déggee ñu naan deal également, foofu la nit ñi di xalaatee ne que président de la République kii di Karim la nar a jiital, mais ci suuf la koy jiitalee.
Waaw, xam nga ni dañoo xam lu ma xamul, dañu ay jinne di ay malaaka. Man nag nit rek laa. Xam nga ko xam loo xamul, bu waxee loo xamul danga naan seetaan rek. Man nit rek laa. Li ma xam mooy li ma gis. Jinne mooy def lu passé xam na ko fekk 100 ans. Nit nag lu jëm ci kanam, jinne mooy def lii ñëw ci kanam xam na ko, nit nag lu mu passé.
Mais ñooñu dañuy analyser rek, honorable.
Waaw, d'accord, mais man boobu analyse mënu ma cee dugg parce que xaw ma ci dara, xaw ma ci dara te gaw ma ne loolu am na. Xam nga yàqkat yi moom lu nekk la ñuy wax.
Mais man li ma xam mooy sama candidat mooy Karim Wade. Je battrai campagne avec lui, te dinaa ñaan Yàlla ci barke Sëñ Fallou mii may gis, Yàlla may ko ndam, nu fekke ko te tal ko te bàyyim fekke lépp nag.
Incha Allah. Kañ lay ñëw?
Léegi yàggatul.
Mais amuñu date bu.
Yàggatul, duñ ko wax. Nun ay mag lanu.
Lan moo tax du ngeen ko wax?
Du tax ñu koy wax. Buñ ca yeggee di ngeen ko gis. Du nee naa la lii 2019 ba léegi maa ngi koy préparé. Xëy na cëpp ñii ne ñii fu ñu jógee, ndax ay jinne lañu, ay malaaka nañ, mooy yi jigéen ak yi sañse. Noonu rek la ñuy def ba ne cëpp rek.
Mobiliser nga nag.
Bii ba kontaan, damaa jooy, damaa bég. Permanence bi fees dell, 10 000 chaises luye naa ko. Permanence bi fees dell, ci biir fees dell. Dama ne lii mbaa jàmm la. Sëñ Fallou dëgg nag moo ma wallu.
Am na solo. Ñu génn ci loolu, peut-être dugg ci scandale yu ñuy gis, honorable. Ay scandale à plusieurs, mais plusieurs milliards. Dem nañ sax ba kii di ki fi nekkoon premier ministre Hadjibou Soumaré am lu mu jëloon, 7 milliards yoo xamante ne dañ ko may kii di Marine Le Pen. Amaana ba ñu convoqué woon ko, génn na, mu ngi këram, même bu fekkee ne que am na leneen lu tegu ci ndoddam. Lan lañ mën a comprendre ci scandale yooyu yëpp ci régime Macky Sall? Yaa ngi koy wax tout à l'heure, waxu Cour des comptes ci Covid bi. Loolu
Xam nga li ma mën a wax, te man cee wax te dara du ma ci fekk. Le rapport de la Cour des comptes dafa ne fang ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp. Quant à 7 milliards o, 2 milliards o, 20 milliards o, 0 milliard o, ça n'engage pas ma responsabilité, ndax xaw ma ci dara.
Mais engagé wul sa responsabilité.
C'est-à-dire nit du wax lu mu xamul, te nit du nettali géntu moroomam. Man li ma xam, la Cour des comptes li mu def ci Covid bi, ma liir ko, gis ko, loolu laa xam. Waaye leneen moom, wax dëgg Yàlla, engagé mënuma cee wax ndax xaw ma ci dara.
Mais en tant que député, je veux dire, ban place la député yi tey jii waroon taxawee? Parce que suñu gisee Bougane mu génn wax ñaata milliards, 98 milliards, amaana ñu ko wax sax ba 600 milliards. Dégg beneen milliard encore, sept Cour des comptes, rapport Cour des comptes, ban taxawaay en tant que honorable député à l'Assemblée nationale?
Xam nga, nous sommes en minorité à l'Assemblée nationale, te ku ne xam ne réew ak état ni muy demee. Nous sommes en minorité. Ce qui est essentiel, su fekkee question bi c'est posé sur la table, nous allons défendre, nous allons la défendre. Danañ défendre Sénégalais yi liñ ci xam en tant que député pour défendre, dañ ko def. Tey boo bindoon tey question, duñ la faale, duñ la sax compter. Waaye fu nu wootee moom, ministre des finances ñëw, danañu wax a wax ba xottiku, danañu wax ba dootuñu am gémmiñ, ndaxte nag population bi lañ fi nekkal, nekkaluñ fi kenn. Waaye nag noonu la mbir mi demee moom. Bu ñëwee ca kii ba rek, bu soobee Yàlla, man mii li may noppi noppi di ngeen ma dégg, ndax mënumaa noppi.
Yàgg nañ la dégg d'ailleurs ci Assemblée nationale. Foofu, entre parenthèses sax, relation yi nga am ak Antoine Félix Diome, parce que saa yu ñu la déggee su taxawee assemblée, nga am ay kàddu yoo ko dénk.
Waaw, Antoine sama doom la, parce que comme ni ma ko waxee, il était le procureur du département de Guédiawaye. Ñu am de bonnes relations nag vraiment. Muy jàpp, xam nga politicien moom lu boppam. Waaye dafa dugg nag ci lu mu xamul. Dugg ci lu mu xamul mooy dafa waroon a yem ca magistrature ba rek. Te it man jotewu ma ak Macky, jotewu ma ak moom, jotewu ma ak, xam nga sama ku ma joteel, sama rakk ji ñëw rek. Karim daal bu ne woon ñoox ci dëkk bi, sama papa féex, ma féex, ay bokkam féex, sama yoon ci leneen. Population bi lay défendre, du leneen.
Waaye doo ko raté de.
Du ma raté ku dul moom sax, du ma ko raté. Ku ci nekk dama lay waajal. Kuy ñëw damay fanaan di bind ba fajar, te kenn mënu maa tee wax, ndax xam ma fa yóbbu. Jote ma ku ma jox cër la nag. Mama la may wax, wallahi. Moom la ma daan wax, moom la may wax. Waaye nag sama waa ji, sama rakk ji, monsieur Sarr Fari Diop, ma njam talaatay ndeer, bàyyam amul lu dul moom. Wax dëgg Yàlla, ku ko laal ma joxoñ la. Kenn du leen yóbbu kër yaa ma di tax ca ma cant ba te may dund. Non, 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 fii laa ko teg. Abdoulaye Wade fii laa ko dugal. Je le porte dans mon cœur. Te it kuy gore nag def ne man, ndax lu tax ma nga engagé wu rek, jaar naa nit fu ko 180 yoon nga ne xiim xiimiral nekk ci sokola bi mburu mi. Man nag du ma ko def. Man Waalo laa dëkk. Du ma bàyyi sama mbokk, du ma bàyyi sama deret, waaw.
Ana Ablaye Wade?
Dootu manque Antoine dara. Góor gu baax kooku Ablaye Wade, su ma ci wax sax sama xol day tooy. Te wallaay dama ko bëgg. Te ko bëgg-bëgg gor, ku ko bëgg-bëgg ku géré na, ku ko bëgg-bëgg ku xàmmewul ki ko bëgg ak ki ko bañ. Ablaye Wade balaa kontaan yor xaalis di joxe. Loolu la Ablaye Wade di def.
Parce que bëgg naa, comme gëj nañ la dégg, gëj a xam sa li ngay xalaateeg yooyu. Peut-être mu neex ñu àndoon ak moom, ñu dem ba Ablaye Wade, ñu dem ba mu metti tey jii, parce que Ablaye Wade n'est plus au pouvoir, ñu bàyyi ko. Nekk di wax ci moom yenn wax yi. Lan ngay tontu ñooñu? Wala
Man de duma ko def. Man mii su fekkoon damaa bàyyi Ablaye Wade, li ma daj ci moom, dama koo bàyyi avant muy dem au pouvoir. Billaahi wallahi, barke Sëñ Fallou, su ma woowul ne war a ñëwal, dinaa la toujours.
Ma ko def te ko def yedd naa la. Man lu ma bëgg wax assemblée dama koy wax, te dama koy wax ak respect ak politesse, ñépp ree, fekk na ma li ma bëgg a jàllale jàlle naa ko. Loolu mooy àddina, c'est ça la vie. Te Ablaye Wade ko bàyyi xas ko ren ba déwén da nga ci xam dara, parce que nit ku baax la nag, ñëpp la yéene jàmm, barke Sëñ Fallou.
Yan stratégie ngeen nar a teg tey jii pour suñuy dem élection 2024? Est-ce qu'on peut s'attendre à une large coalition ou opposition bi?
Loolu mënta ñàkk, waaye sauf muy mi waxtaan ba juboo mënta ñàkk. Waxtaan ba juboo moo nu jox majorité Assemblée nationale, loolu moom mënta ñàkk. Waaye nag y a des exceptions à la règle. Ki ñu teg su naqar wii, kooku mënee su koo baal, mënee su koo baal. Man de du ma ko baal.
Muy Mimi Touré.
Li ma rang liberté seeti Aïda Ndiongue, li ma rang seeti Karim Wade, man du ma bàyyi loolu. Man bàyyi sama njaboot, fajar lay jóg. Soo demee ba yegg leen 10 lañ soxla, demal nga dem, 5 lañ soxla, demal nga dem. Loolu dafa metti. 3 at ak 20 weer kenn rek teg ñu ko, ndax mu neex lool tey naqari na lool. Àddina wël bës wël bës, àddina wël bës, tey yow ëllëg sa morom, chacun son tour chez le coiffeur. Ah oui.
Xam naa li ñu joxoon ci wàllum waxtu amaana léegi mu jeex, émission bi léegi mu jeex. Alors lan lañ mën a jàpp peut-être ci seen politique bi niñ koy gisee léegi, peut-être wax ju ñaaw ji de part et d'autre, débat bi nu mu wàccee nii ba ci suuf, loolu lan nga ci mën a wax?
De toutes les façons man duma ko def. Je suis respectable et respectée. Man duma wax lu ñaaw, duma def lu ñaaw, mais li ma bëgg wax ak défendre sama parti moom kenn mënta tee ma def ko moom. Loolu moom kenn buñ may rey Ablaye Wade, Karim moom ñooy sama rab. Ku leen way rek daane ma ci suuf jañ ji.
Baadu ku leen laal laal la.
Wuu bala leen lita laal laal ma. Xaw ma dag may ba ma daanu nga jàll, xaw ma dag may rey ma jàll, waaye moom faw ma ci fii laa leen teg, parce que man gor laa. Mën a ànd ak ni mu neex ba dee mu naqari rek nga daal di fi salang lu nekk. Man du ma def loolu, jomb naa loolu. Jomb naa loolu. Ablaye Wade jaral na ma ko, doomam jaral na ma ko, PDS jaral na ma ko. Jomb naa loolu, jomb naa ko. Jigéen ñi ma àndal bañ wuy si may jomb nañ loolu, ma di leen féliciter, parce que nag lu ne dikk nañ leen ko ñu bañ, lu ne wan nañ leen ko ñu bañ, lànk rek ne Karim Ablaye Wade di xaar bis. Seen mobilisation barki démb boo njaay bi yendu, li ñu togg ci ay mbana ci gannaaw te kenn añul, damaa rus, dama doon jooy, parce que xalaatuma woon ne mbir mi dana yegg foofu. Donc ñooñu jigéen itam dama leen di remercier, di remercier président Wade bu baax a baax a baax, ndax lu ma man rek mooma. Su ma demee Conseil de la République mooma, su ma doonee sénateur mooma, su ma demee CEDEAO ba doon fa présidente des femmes de l'Afrique de l'Ouest mooma, su ma doonee maire mooma. Kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Ablaye Wade kenn du moom, ku ànd ku mu àndal tereel na la, l'homme de la parité. Moo fi indi parité, moo tax la ñu am assemblée, ñu am ko ci femme. Dëkk yaa ngi koy roy. Maa ngi waaj a dem léegi ci benn pays pour plaider ji loolu en tant que présidente de ECOFEPA. Kon Ablaye Wade dañ koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér, te ñaanal jigéen ñi, yal na nu gën a takku. Karim Wade bis bu wàcc Sénégal gi lay xam ne Sénégal gi yëpp, jigéen ñëpp, jongama yëpp moom la ñu àndal. Xotti nañ suñuy përxa la xaw ma ba teg di xaar.
Kon moom rek ngeen di xaar.
Képp di gërëm Alaaji Daouda Niang.
Oui.
Bu Tëngéej. Parce que nag mooy doyen ci parti bi. Wax dëgg Yàlla, fu Ablaye Wade war a taxaw, taxaw na fa ak ñun. Te doonatul maire, waaye daraam fekkewu ko. Di gërëm sama président groupe parlementaire Lamine Thiam. Di gërëm député yu jigéen yi yëpp, di gërëm député yu góor yi yëpp sans exception. Waaye nag dafa am koo xam ne dama ko ciy beral ngërëmal boppam, muy Adjaratou Daba Diop, honorable député de Rufisque. Parce que bis bi nag da cee xare de. Li mu jaay ci piis ëpp na 1 million, te moo leen jëndal piis, moo leen transfert, moo leen transporté. Kon kooku war naa ko amel ngërëm.
Effectivement.
Waaw, wax dëgg Yàlla war naa ko amel ngërëm. Ñëpp nag jàpp nañu. Daba Diouf ca ngin ngeen it la même chose. Fatou Gaye ca Mboro la même chose. Lému Touré la même chose. Di leen gërëm, di ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla may nu fekke te tal ko. Ablaye Wade daal, kott kott Karim, yollu yollu pale. Lii la jigéen ñi wax te loolooy am.
Kon ñu xaar leen en 2024.
Laay lay la laa, balaa 2024 mu xeeñ toog cin bu nare neex di nga woykat ne bu baaxee xeeñ. Waaw, moo ñun yegg si nañ ba pare.
Alors honorable, fi may daanelee mooy tout à l'heure donc ko souligner, peut-être waroon nañ fa sax commencer bi ñuy waxu 8 mars. Muy jéego yi jigéen ñi def par rapport ak seen i ay àq ak yelleef, seen i ay droits. Ban taxawaay la ci Assemblée nationale di taxaw? Parce que gisoon nañ Ablaye Wade fu mu taxawee woon jigéen ñi.
Assemblée nationale
parité.
Xam nga bii passé 13e ñun amuñu woon majorité. Mais bi ñu defee bureau bi, respecté wuñ parité bi, ñun ñëpp dañoo sol sunu lu weex Ne xam nañ ne duñ bokk ci bureau bi ndax nous sommes minoritaires, waaye il faut que la parité soit respectée dans le bureau. Maanaam damay ji woo jigéen ñi à la solidarité, ñu solidaire, parce que di ci am solo, parce que booba ñun suñoo newu ci, mais dañoo taxaw ba tax bureau bi bii yoon mu paritaire. Donc Assemblée nationale, ñu ngi xeex ci viol fait aux femmes, violence faite aux femmes, viol beeg, violence beeg, torture yeeg, lépp ñu ngi koy xeex. Mu ngi tolloog nag ne petit à petit l'oiseau fait son nid et l'appétit vient en mangeant. Waaye jigéen ñi moom taxaw nañ ci kàttanu Yàlla ak màgg yonent bi ko jàppale leen, ndax loolu ñu fa yóbbu nag.
Très bien. Alors am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Man tam maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan bala ngeen a dikkaat, Yàlla na fekk sama rakk ji ñëw, foofa lay gën a neex.
Mënoon nga ñu wax date bi de, ñu am exclusivité bi.
Kumpa la.
Wala yéen sax amagu leen date bi?
Ku la ko wax?
Yéen dara leeragu leen ci dafa mel ni.
Yow daal jinne Côte d'Ivoire.
Moo lay laaj.
Jinne nga banaa amaguñu date. Yaa bëgg a xam sa gént, xam sama gént.
Naa ko laaj sama papa Doudou Wade.
Bu la neexee.
Xam naa moom tam xamagul date bi.
Sama jëkkër doo xam de. Yow mi de policière nga waroon a doon, ah, inspectrice de police nga waroon a doon. Dana ñëw daal, dana ñëw.
En tout cas.
Moi je crois que nag, pour dire vrai, c'est pas pour le beau yeux des Sénégalais que Karim Wade indi ay oto ñuy dem di jaale di fu nekk ñu fay dem. Je crois que aussi loolu nit man jàng naa ne loolu dafa am lu ñuy xaar.
Waaw, mais sénégalais yi nag, honorable, sonn nañ ci loolu.
Lu ñu sonne ci loolu?
Ci Karim a ngi ñëw suba, gannaaw suba, préparé leen.
Li ñuy sonn sonn feeñul barki dem, verdict bi feeñ na fii ci 8 mars. Li ñuy sonn sonn ci Karim a ngi ñëw, verdict bi feeñ na barki dem 8 mars. Barki Sëñ Fallou. Permanence fees dell, saali fees dell, souterrain bi fépp fees dell, nit ñi jëmb ak njëmb gi. Dama doon jooy, ma ne lii lan la, ñii fu lu jógee ak lu leen fa di gëm Karim Wade, gëm baayam rek. Xam nga bëgg cofeel moo am solo. Bu la nit ñi bëggee, bul am ñaari xel, Yàlla mooy defar say mbir. Bëgg nañu Karim ndax baayam liggéey na ko te moom it liggéey na ko, te ñun bëgg nañ ko te duñ buuse mètre nag. Ñu ngi koy xaar. Léegi sama nee ne ma wala ne et prépare-toi, on va à l'aéroport hein. Nga ne pourquoi? Ma ne bientôt l'arrivée de Xale Buzz.
Sen TV dina ko direct. Ñu ngi lay jaajëfal, honorable. En tout cas, merci d'avoir répondu à notre invitation.
Di leen ñaanal jàmm aussi. Di ñaanal Bougane borom télé bi, parce que moom tam ñoo bokk sëriñ. Di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Yéen ñi ànd ak moom it, Yàlla jàppale leen, may leen wér, parce que da ngeen a yàgg daw ci man sax, moo tax ma nangu.
Yàgg na.
Moo tax ma nangu ndey di me sama doom ji. Donc di leen ñaanal wér, di ñaanal sama doom ya fa nekk yépp, foofa naa nangam nangam encore mbay mbay mambay ñaa kii Franck nu mu tudd?
Fabrice.
Fabrice Nguema. borom Français yu neex yi.
Yacine Seck.
Ñoom ñëpp di ñaanal Yacine, di ñaanal ñëpp daal. Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ba Yàlla jox leen seen yëfi bopp.
Amiin.
Yàlla nag mën na ko. Petit à petit l'oiseau fait son nid, parce que fii ñu toll tey en politique, tollu wuñ fi woon. Donc nañ ñaan Yàlla pas yi ñu def ba yegg si, yéen itam ngeen def pas ba romb ñu. Yàlla mën na ko, sañ na ko, su gënee Yàlla na ko Yàlla def. En tout cas maa ngi gërëm jigéen ñëpp, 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 sans exception. Elles sont venues de tous les régions, de tous les départements du Sénégal. Bakel xam nga sore na. Vélingara, Tamba, Saraya, vraiment ñoom ñëpp ñëw nañ ca Karim Wade rek a tax ñu ñëw. Foofu daa sore. Dañu am ñaari fan ndeysaan ci àll bi. Saint-Louis, département Sénégal yëpp été représenté. Kon daal di leen gërëm, di leen sant, di gërëm ñëpp sans exception, di ñaanal Ablaye Wade, Yàlla na gudd fan. Ku ne amin, Yàlla na nga gudd fan. Te mu fekk yëfi doomam ji. Ablaye Wade daal def na lu baax ci réew mii. Doomam ji du nax saay. Barke Sëñ Fall.
Am na solo. Merci à vous, chers téléspectateurs, merci encore. On se retrouve dimanche prochain.